Nuyu naa ñëpp, fii laay tàmbali yéen ci seen revue de presse. Tel sa kaas kafe nga guux bala ngay naan bay simbulee xuy gonjox wax la li xew ci réew askan sunu gaal. Tuuma leen nëbb leen, lépp laa leen di tegal ci table ji. Déglu L'Observateur yëgle kaay lim ma indil mbir mu yéeme la. Ma ne ko moom kay mbir mu doy waar la. Benn waay boo xamante ni laa la wax moom ab carreleur la ci jëmi boppam. Waa ay mbokkam dañoo jàppoon ni xel ma neexul. Yëgle kaay gi ne ñu yeew ko laa la wax daa la wax ay waay enchaîné ko ca tànkoob lal ba. Yëgle kaay gi naan man ngir bañ mu dem. Waaw, yëgle kaay gi ne mbir mu yéemee dal ci moom. Ubbi yéene kaay bi, kër gaa làkk, nit ñëpp di daw, mu bipp bipp ba sonn mënta jóg ëpp law. Yëgle kaay gi naan man nii la faatoo ca lakk ga. Ay waay, ak lu ngeen daw daw, xanaa seen xel war naa mën a dem ci ni am ngeen ku ngeen yow ca tànk lal ba. Ay waay, waroon ngeen koo mën a dimbali dindi ko. Nii de la faatoo. Nanu wax ci leneen. Yëgle kaay gi naan man démb ki ñu doon waxtaane, yëgle kaay gi ne di éleveur ba nga xamante ni moom la ñu faat laa la wax, te mu du ndawul docteur fekk baax fa Koungheul. Waa moom ci jëm boppam laa la wax. Tey jii waa kër docteur, xam nga lu ñu wax? Dañuy takku maase, ànd maase, booloo def aljuma noir, vendredi noir, ngir naqarlu li nga xamante ni moo dal seen collègue bi lée. Moom kay métti na ba fa méttit yam laa la wax, méttit bi foo ko natt weesu na ko. Ñu dem lii itam, yëgle kaay gi ne métti na. Fan la? Fa Cees kay, benn dëkk ñaari gaar. Lu fa xew moo ca wet foofee ñuy wax village artisanat moomu mbedd. Yëgle kaay gi naan maanaam benn jakarta lan fa dogaale. Wuy see samba boy si ñaaw teef ci. Yëgle kaay gi ne aw jaas ci jëm boppam lañu ko fëgg fang, yàq ak kanamam, yàq aw yaramam. Yëgle kaay gi naan man yóbbu aw motoom akub xaalisam. Lii duñu ci wax. Am ku ca yem laa la wax. Yëgle kaay gi ne jël ki nga xamante ni moo blessé indi hôpital dixième. Waa nu xool xool gis ne blessure bi garaaw nañu jàllale principal. Ay waay, ku def jëf ji lee, enquête baa ngi dox. Lu mu mën a doon ak ku mu mën a doon, foo mën a ne ak fu mën a doon ci Thiès mbaa bitim Thiès, bu la leere ni des na la ngoy muy sa jàmm. Askan wi wattu leen tabaski gi fi mu toll. Am na ci ñooñ xamuñu seen bopp, sàcc dong lañ ci xam. Mbirum soble bi ni mu demee, yëgle kaay gi naan man conseil local lay doon. Ay waay yow, ngañ ka oh ngañ ka mii nga xamante ni daa réer ay mbokkam. Yëgle kaay gi ne ni ki le 5 mai ak néga ni wër nanu ko ba sonn, fu ne seet nanu ko fa, mënunoo fexe ba gis ko. Yëgle kaay gi naan man waa Faasa ngay wër seen doom. Ci jooju la jamono Sëriñ Moor Ñang sam soo daan. Yëgle kaay gi ne moom itam ma ngay wër doomam. Ay waay, soxna Kana Ñang daa réer te kër Njaga Saar la dëkk. Yëgle kaay gi naan man moom ci jëm boppam daa réer de. Anday saan fa cana ba sekk la doon sëy. Yëgle kaay gi naan ma seetal lii, moom daa réer ay mbokkam. Ñii réer daal yàlla nañu feeñ, ñii doon tricher feeñ nañu. Yëgle kaay gi naan man ca bag balan ba, yëgle kaay gi ne daf ci am ñoo xamante ne dañoo xeeboon lanu jàng, mbaa nu posé leen question kay xamuñu, ñu jàpp ni buñ tricher dinañ ci génn. Ana jàng, ana jàng, ñu jàpp leen. Moo lu ngeen di wax seeni waajur dañ doon tricher ci bac blanc bi ñu jàpp. Kon kay bac vrai ba bu ngeen wattuwul du ngeen ca dem. Njàpp gi yemul ci élèves yooyu dong. Yëgle kaay gi ne xam nga Moustapha Diop, waa oh jàpp nañ ko, nga ni ngoy nañ ko, wu tee nañu ko ndax lan yéé. Le Quotidien, Le Quotidien yëgle kaay naan man ay waay, ancien ministre yaa ngay dem ca kaso ba. Moustapha Diop dem na fekk Galadima. Waaw, Galadima ku ne xam na ni démb moom mbiram ñëpp xam nañ ni ngoy nanu. Moustapha Diop itam ngoy nanu, tee nan ko ca kaso ba. Te tàng-tàng ba, yëgle kaay gi naan man avocat ba yëkkati ay kàddoom wax. Ma ne ko lu xew? Mu naan ma 2,5 milliards les ko doon toppee. Ëpp law lii bari na. Waaye nag na nga xamante ni fi mu toll nii tembe laa wax 931 millions ci jëmi boppam les koy toppee. Ay Moustapha Diop mi rëbës la fanaan biig. Oh, avocat yaa ngay setal ak a layal Moustapha Diop ba nu jàkkaarloog àttekat yi laa la wax. Ah, 2 milliards nangam yooyu da ca war a ni jënd lu tolloog 6 millions 250 mille masques, ndaw masque yu bari. Ñu ne kon nan calcul, jëlal machine bi nu calculer calculer. Yëgle kaay gi ne gis nag ni kon nag li manque ci xaalis bi ci 931 millions lay toll. Ah, maa la wax lii. Bu bëgg a fexee lijjanti génn foofee ca kaso ba, yëgle kaay gi naan man kaay ma xamal la, xam nga nu mu defa ay kër suuf waa ay baay daal lu tolloo ak 950 millions yooyu nu koy laaj. Yëgle kaay gi ne xam nga lu nu ko wax? Soxla wunu ay suuf ak i baay, xam nga lu nu bëgg? Liquide, xobet xobet la nu soxla. Ay waay, 900 et quelques millions yooyu ci jëm boppam laa la wax caution la ko bëgg na joxe. Ñu ne ko ñun daal xobet la nu soxla. Moustapha Diop mii daal jàpp na ne mbir mi lépp politique la, lii ak santaane dong la. Nan dem. Yéen ñi doon laaj booy ba nga xamante ni waa moom lañ jàppoon di wulli di dóor te nijaayam doon ko def ak dundam, fu mu mujjee? Ubbi L'Observateur yëgle kaay, gone ga daala nga ci jàmmam. Yée kaay ma xamal la, waa Cour suprême yëkkati nañ ay kàddu te naan décret bi nga xamante ni moom la fi président Macky Sall jëloon ngir tabu ñoñ sonaay. Yëgle kaay gi ne décret ba tas nan ko tasar. Kaay ma xamal la, Macky Sall ak ñi mu àndal ndax dañuy ànd dem ca dialogue ba am déet? Lu ci am ba des daal fi mu toll nii dara leeragu ci, dànku ba tàlliwul bankuwul. Am ñu jóg di yëngatu ci wàllum économie naan réew mënuñu ko développé ci ay fiscal ak impôt, nañu xool weneen yoon wunu jaar. Yëgle kaay gi naan man weneen yoon ak pétrole bii dara da koo gënta gaaw. SGTA, yëgle kaay gi naan man Sénégal fa mu am gaz, kaay ma xamal la, séq ko Mauritanie. Moom président Bassirou Diomaye Diakhar Faye yëkkati na fay kàddu, ma nga naan Sénégal gaz bi yàlla jox nu ndam la. Waaw kay, nanu fexe nanu ci suqalee sunu koomu réew am jàmm. Mën nañoo fexe tem ba courant bi wàññeeku ci. Waaw, moom kay courant bi bu nu ko jëlee Def ko gaz, ndam la ni am. Université Gaston Berger ak Aline Diop bu Bambey, yëgle kaay gi ne ndax xam nga ni foofa moom gerew nga fa, gerew bu métti ta tar. Étudiant ya la ñuy dund koy weesu na Safa ak Marwa. Ñu dem yée wàllum agriculture. Yëgle kaay gi naan man mbay mi ci jëmi boppam laa la wax, kanu ko dénk kooka ma Buuba Jaañ lay wuyoo. Askan wa nag am na ci ñooñ jóg nañ laa wax di ko damañ moom ma Buuba Jaañ mi lee. Dem nañ sax ba naan ministre WhatsApp dëgg la. Ubbi L'évidence, yëgle kaay, mbir maa nga ni fa fang. Jàpp nañ ne daal lii ñu ko jox mënu ko, xamu ko, maîtriser wu ko ci jëmi boppam. Vox Populi yëgle kaay naan man kaay ma fàttali la ñeenti xale yi nga xamante ni ñoo faatu woon fa daarab Canaba. Ubbil yéene kaay bi, maître coranique ba, maanaam sëriñ ba, jàpp nan, tëj nañ ko 3 weeri kaso yoo xamante ni du ko tëdd, maanaam sursis la. Waa Thiès ana ngeen? Am na benn sëriñ ak benn commerçant buñ fa jàppati boo xamante ni doon na def trafic de faux billets. Lii fu nu koy waxee. Ñu tëj ak Tribune yëgle kaay, ma ne ko lu xew? Mu ne ma ah, marche la dalaa gis, marche boo xamante ni contre l'homosexualité la ca Ngor. Merci. Ay organisation de défense des valeurs ñoo jóg taxaw de, naan suñu valeur traditionnelles yi ak religieuses yi dañuy taxaw laa la wax, xeex ko, fexe ba luñ bëgg nu am ko. Mon fils ne sera pas homosexuel, boole nañ ko ca lanu bindoon. Ñoom daal seen yitte jëpp mooy wàllum góor jigéen jóg fa Ngor ak fi réew mi le moo jaadu. Mi ngoog sëy laatir bu baax rek ba sama clavier, ñu dem ba suba ak jàmm. Yéen a ngi doon déglu seen revue de presse wolof ak Fall Damel. Jàggeen jëf, jërë ngeen jëf, jàggeen jëf mbokk yi, xarit ak dëkkandoo yi ci topp gi, bàyyi xel gi ngeen di bàyyi xel revue de presse bi également. Fu ngeen mën a nekk ci biir réew ak bitim réew, bégee naa leen bu baax a baax a baax, kontaane leen itam, di leen wax ni doole jën ndox la, waaye noonu suñu doole yéen ñi ni teewlu la. Ba tax na daal kontaane nañ leen yéen ñëpp. Waaw kay, yéen ñëpp nag bégee nañ leen. Àdduna amul solo, nit nitay garabam, waaye nitay posonam de. Lu leer laa la wax. Des fois nit dina ko def nit, nit dina def nit loo xamante nii ah wutu nit ah dem ca jabaja rek da koy gënal jënd fa lañset. Lu leer laa lay wax. Waaw, aw nit nag xaalis la. Xam naa ne xamoo leen lu muy tekki. Waaw kay, yee sama waajee ko xam, borom tegtal ak jàmm baax na daal. Cax wi dina ma ko wax, ma indi ko, xaar rek. Maa ngi koy nuyu bu baax a baax moom sëñ Abdou Salaam ak mboole seen staff bi yëpp, di biggee bu baax a baax jaxate ca pirum ndëri, sama xarit sëñ bi naam ñang. Maa ngi lay nuyu, di la kontaane, di la jox sa wàccuwaay, di kontaan ci képp ku ñuy bàyyi xel. Waaw, képp ku ñuy bàyyi xel foo mën a nekk. Ñaaxa faal ca pirum ndëri, maa ngi koy nuyu. Waaw, Mamour Fall soble, ah ma ne ko borom jaxaw siin kay. Ah, sunu maire bi nag nu ngi koy nuyu bu baax a baax. Maire, jërëjëf, borom jaxaw siin. Waaw, Marie, je pense que Marie la. Ñu ngi koy nuyu bu baax a baax a baax. Fay biram penda waagaan, di la jox sa wàcc waay, di la kontaane, di la wax ne koo bëgg bëgg na la. Soppe moom, soppe moom soppe la. Sant Yàlla. Waaw, Mamour a dem ca jaxaw siin di jaay soble, maire bi fekk ko fa, ni ko Fall Damel la ngi lay joobee. Am na Mamour mu ne ko yow kii Fall Damel noo bokk ndey ak baay. Ndeysaan, mu kontaan, ñu déggante, mu kontaan. Maanaam soppe dafa am solo. Buñ la soppee nag, nit ki nag bu la soppee da ngaa war a wëlbatiku nga yëg ko. Yéen samay soppe, jàpp leen ni benn bu ngeen ma sopp, man Fall Damel sopp naa leen lu ko fuuf. Sopp leen a tax may def revue de presse ba pare di dugal ay classement waaroog, di dugal ay café naan nañ si mu leexoog nañu waxtaan ak yooyu, juste pour communier ak yéen, waxtaan ak yéen, échanger également ak yéen. Donc c'est ça. Donc maa ngi leen di bëggee bu baax a baax a baax a baax. Moo tax ma naan ko commentaire ma tudd saw tur ak yooyu. Bëgg ngeen di commentaire, nuy waxtaan suñu biir. Nit ki boo amee ñu la topp, di la bëggee, di la déglu, da nga leen ko war a delloo ba mat. Waaw koy yónni si laa borom ndékk lu neex li, yónni si laa ma ne ko borom ndékk li ma ñëw ndékk ji, wallaay jot na. Ah, yónni mii, ah baax na. Maa ngi koy nuyu di ko jox waa ci waayam paya. Maa ngi lay bëggee bu baax a baax. Ana tissu yi mbaa mi ngi jar? Alhamdulilah. Madame Ndiaye daal liñ kóor acca di bëggee bu baax a baax a baax a baax. Mère Anta Bey sama xarit la, nee na ma man it dama lay déglu di ma ne ko kon baax na mère, déglul. Ah, waa Thiénaba, maa ngi leen di nuyu bu baax a baax. Waa Sédhiou, Matam ba ci Kajoor, fu waay ne ñu ngi lay déglu. Vendredi noir lan def de ñun du kër docteur, vendredi noir lan def ndax li sunu waa ji nu boom mitti nanu lool ba fa mitti di yem. Gars yi, ñu dem ci classement waar bi vite fait, tàggu leen, jox leen dig daje ba suba ak jàmm. Jërë ngeen jëf. Ma ni bëgg ngaa dégg dëgg, waa Bawal jóg nan, Bawal jóg nan, créé nan benn structure, benn groupe, benn am ndaje mbooloo moo xam ne ñu ngi ko tudde ba Bawal Debout.
Waaw, ci mbirum Lissa Tine mi laa leen di indil tey xalaasement waaro bi, ndax doom ji daal mooy def fu mu toll naan ana sama yaay, ana sama yaay. Mujj gi nag sax ku mu gis danaan pëccët daw. Waaw, waa Bawol nag jug nan, créé nan Bawol Debout, neen dinañ lijjanti ba fexe gis seen doom ji, ndax réer bi daa yàgg, tekkaareel gi doy na, c'est fini, afaga mooy jeex na. Waaw kay, jeex na gasi. Waaw, nan teewlu leen waa ji ci yëkkati ay kàddu. Lissa Tine daa war a feeñ nag, ah, wala mbir mi leer nu xam lu xew. Ah waay, yow daa war a feeñ waay.
Donc dogal bi xew tey wala boog lii xew nekk loo xam ne daa dolli rek njàqaare ci ñun askanu Bawol. Buñ nee Bawol nag, damay jàpp ne sax askanu Sénégal, ndax sénégalais bu nekk rek bu tolloo ci am yoon dafay soxla lool jot ci yoon. Donc jàpp naa ne wala yaakaar naa te gëm naa ne suñu rakk yi ñu arrêté tey, bu fekkee ne yoon dafa def liggéeyam ba mu mat sëkk, gëm naa ne dinañ dellusi ci suñu biir. Ndax wax dëgg li ñu def mooy laaj seen rakk joo xam ne dafa réer te réer bi am sabab. Donc li ñu def mooy tàllal loxo yoon ngir mu indi ay leeral ci Lissa Tine, ndax demam gi dafa am ay jaaruwaay. Donc yaakaaran naa ne nag loolu sañ-sañ la woon ci sénégalais bu nekk, bu gisee ne war na laaj yoon, mu laaj yoon. Donc ñun nag ci loolu la ñu nekk tey ba yëg ne am nañ suñu ay rakk yu ñu jàpp. Donc ya ñu révélé yëpp ne mooy li xew, ñun du lu ñu mën a dëggal, wax dëgg Yàlla. Donc comme nag yoon mi ngi fi, police wala gendarmerie, ñoom bu fekkee ñoo yore enquête buy firndeel ne xale yi ñoo def loolu, wala boog xale yi am na lu ñu laale ci xew-xew bu war a tax ñu arrêté leen. Donc yaakaar naa ne tollu nañ ci mën koo xam, mais ñun wax dëgg xamaguñ ko ba léegi.
Maanaam ñu tegal leen preuve daal.
Ah bien sûr, parce que boo nee nit moo def lii wala nit dañ koy accuser lii, doon na baax lool am lu firndeel ne diw mii kat moo def lii. Waaw, bu boobaa xëy na nit ki mën njuumte dafay am, bu boobaa nga reconnaître ne diw dafa juum. Mais ba fii ñuy wax ak yéen, ni ñu nangu te gëm ko te wóolu ko mooy suñu rakk yoo xam ne dañ doon laaj seen àq ak seen yelleef ci réew mi. Donc am jafe-jafe, seen rakk bu jigéen di Lissa Tine réer ci 6 at yoo xam ne nii ku mu mën di doon ku nekk ci réew mi, boo tëjoo sa néeg am doom wala nga xam lan mooy doom, boo toogee natte ñu sa bopp wala nga jàppe ñu sa bopp, di nga xam ne wax dëgg Yàlla li ñuy def pour man lu noobu la laaj suñu doom fan la nekk. Ah soxna si, yow mii di ma laaj tey, sa ay bokk buñ la gisul woon, mais suñ la seetul, est-ce que mat nañu ay bokk? Suñu jéemul xam ci loo nekk, est-ce que ñooñu kon xam nañ li leen Yàlla boole woon ci kaw suuf? Donc loolu moo yëkkati ñëpp, loolu moo tax Bawol yëpp jóg créé benn collectif bu ñuy wax Bawol Debout. Donc Bawol Debout it, wax dëgg Yàlla, ci yoon la mës di tënku te ba fii mu ne ci yoon lay tënku. Donc li ñu jàpp mooy dëkk bi ay institutions yu ñu dëgër ñu ngi fi. Li ñu jàpp mooy dëkk bi am na ci ñoo xam ne xëy na bu ñu attee ci yoon, bu ñu juumee sax, dañoo xamul dëgg-dëgg li xew. Donc moo tax kon ñuy jël média yi di leen jaarale suñu ay kàddu ngir mu yegg fépp ba ñëpp xam ne ñun amuñu problème ak Sénégal, amuñu problème ak sénégalais yi. Benn sénégalais la ñu amal problème wala boog benn sénégalais moom la ñu njort ne moo def problème ci suñu kaw. Donc ñu bëgg yoon atte ñoog moom. Bu fekkee ne Lissa Tine ci ay loxoom la nekk rek, waaye mu delloo ñu ko. Bu fekkee ne Lissa Tine nekkut ci ay loxoom, mais yoon na tracé ba xamal ñu ne Lissa Tine nekkut ci ay loxoom, fii la nekk. Parce que ñun ci li ñu papaam wax, gendarmerie moo localisé woon Lissa Tine ne ko téléphone am yi ci kër diw mii la fayee. Diw moomu bi ñu ko laajee mu ne effectivement moo Lissa Tine, man maa ko woowoon ngir mu ñëw sama kër. Mais diw moomu nag, wolof yi dañuy wax ne cin fuqul bënul yax ba ca nekkan réer, kuñ koy laaj? Ah donte que yow yaay journaliste bi, mais man maa lay laaj, kan la ñuy laaj yax boobu? Ah, ki doon togg. Waaw, léegi ki doon togg la ñuy laaj yax bi nag. Non, xam nga dañu jàpp ne loxo bu gudd wala loxo bu dëgër moom jalla jalaalu azakal kamal rek moo ko am. Donc lii niru loxo bu gudd mën na am lu nekk, mën na am. Mais gis nga dëgg, wallahi lazim, dëgg Yàllaa ko moom. Alxaqu min rabbikum, suñ boroom rek a ami dëgg. Donc lu waay nekk nag, bu dee tappale, bu dee leneen, bu la neexee nga góorgóorlu ba sëlëm nit ñi wala nga góorgóorlu ba muur bëti nit ñi duñ gis, mais Yàlla moom gis na dëgg. Ñu ngi am yaakaar ne dossier bi dina avancer. Mais nag arrestation yi ñuy gis ci boy yi nii, wax dëgg Yàlla xaaruñu ko woon ci boy yi. Kiñ ko doon gën a xaare du boy yi. Donc foofu laa mën a yem ci lool. Ki ñu gën a na xaar ñu arrêté ko, mais du xale yi.
Pourtant xale yi ngeen doon xaar.
Non, xaaru ñoo ñu arrêté xale yi.
Donc ki ñu jàpp ne moom la ñu war a arrêté it, ñun xaaruñu woon ñu arrêté ko kese, mais dañu xaaran ñu arrêté ko mu wan ñu lii sax. Loolu la ñuy xaar ci justice su Sénégal. Donc kàddu yi ay bokkam wax nag, damaa jàpp ne sax yoon a ci war a xalaat.
Ci naka?
Ndax nit bu waxee waxaat, ay bokkam waxuñu ren doom. Donc man nag damaa bëggoon sax am xaritu médecin boo xam ne, wala boog sax bu mu doon sama xarit, waaye am médecin rek bu aay lool, wax ma dëgg-dëgg ak nit bu wanee lañ set lu ko ci war a fekk. Yooyu yëpp ay tees la yu doy waar yu neex, waaye daal dama ne Sénégal moom, li olof yi wax ne wax bu dofee nopp yi koy dégg dañu war a wér. Ah, man de ñemewumaa woon na lañ set. Te yow mii di ma interview may wax ak yow, soo wonan lañ set ma ñaaw ci yow njort. Donc loolu foofu laa ci mën a yem. La ca des nag, ay bokkam li ñuy wax ñoom la engagé. Donc ñun Modou Yade personne intéressé wuñu. Li ñu intéressé mooy li dox suñu diggante ak moom. Ki war a dox suñu diggante it, kooku la ñuy tàllal loxo ngir mu dox suñu diggante. Waaye jëmmi moom intéressé wuñu. Waa, xam nga nag, jàmm moom toujours du ñàkk yaakaar ci boroomam. Waaye xel mu toog di xalaat, lu ne mën na ci ñëw nag. Waaw, parce que 6 at, même Lissa Tine bu doon bi muy dem ku àndut ak sagoom la, ñu xam ne kii dafa xelam nekkul ak moom sax, bu réeree 6 at am lu xel yi war a xalaat. Mais nag suñ borom moom dogal na nit ku dund ci meneen réew wala ci yeneen jamono 10 at yoo xam ne gisoo ko, gisu la. Donc kon bu ñu xalaatee loolu it, dañu mën a tey rek daal di bàyyi daal, mais yoon daal la ñuy xaar mu tracé wax ñu dëgg-dëgg li xew. Waaw, mais xam nga ñu nit ay citoyen lañu. Dafa am li ma la wax léegi ci biir wax ji, ñun ay institution moo ñu tënk. Donc tey bu fekkee ne nit dafa dëkk ci réew mi ba réer, wala mu dëkk ci réew mi ba gisatuñ ko, njortu nañ ne am na moyen yoo xam ne réew mee ko war a déployer pour génne kooku wala pour wan ñu kooku, mais loolu du famille la war. Man de personnellement, man li ma mën a wax mooy jàkkaarloog procureur de la République ne ko dañoo bëgg ndimbal ci yoon def liggéeyam ci suñu mbir. Li ñu mën jàkkaarloog ministre de la justice ne ko li ñu bëgg mooy nga activer say ndaw, yoon def liggéeyam ci lii. Loolu rek la ñu mën, mais jëmmi man su ma bëggoon dem beneen réew fi mu ne sax yomb ma. Kon bu ma ci bëggee wëri nit dina jafe de. Waaw, bu baax, parce que ñu ngi gis nag ñuy régler yenn ci ay dossiers. Donc yaakaar gi ñu amee itam te gis ñuy régler yenn ci ay dossiers, moo tax jàpp bi ñu jàpp suñu rak yi xaw ñu jaaxal nag honnêtement. Looloo tax mu jaaxal ñu lool. Parce que ñun ci suñu biir gëm-gëm, bu ñu la nee réew mi ci jub jubbal jubbanti lay dox, nga toog concentré wu di xool ci loolu, dégg ne woo nañu caanaar ne ko kaay nga def ak ñun émission, jàpp nañ ko yóbbu ko kaso. Ah waaw, mi ngi loxo yoon, mais gis nga lu ñuy tuddee yoon ci am réew, même bu normalut ëpp naa mab. Dañuy ñaan rek yoon yàlla na bëtam gis li ñu koy won ñun.
Il est très intelligent te itam waxtaan bu am solo la waxtaan ak taskatu xibaar yi. Donc ngeen dégg ko bu baax a baax a baax, moom waa ji ci doon yëkkati ay kàddu. Donc mbirum Lissa Tine daal la bëgg mu leer daal d'une manière générale, leer naññi daal ba mel ne aw bëccëg. Kon mbokk yi, ñu jox leen dig daje ba suba ak jàmm ak salaam. À vos claviers.